Territoriale jox ko Ousmane Tanor Dieng, mu am ay ministre PS, ministre AFP, ainsi de suite. Ñu ne dañuy ànd gouvernement parce que ñun ñoo ànd daaneel Wade. Ci loolu lañ dox ba egsi fii. Léegi bu ñu egsee ba fii, Ousmane Sonko taxaw mbuur gii ni ko yaakaar dañuy falu pour séddoo réew mi, yaa ngi nax sa bopp. Ku yaakaar la mën ngaa dem sa yoon. Loo ci gis, un an lañ dawal, ñenn ñi bokkoon Diomaye président day xaar poste, gisuñu ko, ñu ngi commencé gedd di wër ci plateau li ne ñu koy wax ndax lan bañ a falu la. Ku ci faloon du wax. Moo tax ma ne da cee am ñoo xam ne réew mi taxul leen a jóg, seen bopp ascension sociale ak ascension économique lañ soxla. Loolu nag sénégalais yee koy xam. Li ñu tardé ba egsi fi nag ci sénégalais yi xalaat Sénégal li fi voté ci ay budget xaju fi. Mais est-ce que lu tax egsiwul ci askan wi mooy lan? Nit daan na dugg ci politique parce que jàpp na ni yoonu tekki la. Ki jàpp ne yoonu tekki la, bu toogee ci poste du liggéeyal réew mi, boppam lay liggéeyal ak ay ñoñam. Moo tax loo ci gis nga daan dégg ay dynastie Faye Sall. Ma laaj la benn affaire: nguur gi am na 15 16 mois. Dañ cey dégg rakk Ousmane Sonko?
Déedéet.
Dañ cey dégg rakk Diomaye wala magam?
Déedéet.
Te pourtant ñi ngi seeni frères yu jàng, yor ay diplôme yu ministres yi yor. Loolu mooy rupture. Abdoulaye daa toogoon indi Karim Wade, indi si njëriñ ku ci nekk ñu lay jox ay business, ñëw ñëpp di ko coow. Macky dugg ci xeex ba bañ naan dévotion monarchique du pouvoir, Wade daa bëgg a jox doom ji nangam ak nangam ba Wade daanu. Macky toog ne sama big bi doot du ma ci mës a signé luy fal sama frère. CDC kan moo fa yóbbu? Alioune Sall. Mansour Faye lu ko dugal ci nguur gi? Neewuñu nag ku am xam-xam war a dugg ci nguur gi. Waxuñu loolu, mais dañu am culture boo xam ne Sénégal fii doo fi tëj sa goro. Rapport Covid bi Macky ko defoon, lan moo tax sottiwul? Ku ne xam na ni Macky du tëj Mansour Faye. Moo def ak moo deful nag beneen débat la. Maanaam jël famille am dugal ci biir kii bi, ñu naan dynastie Faye Sall, jël réew mi pàccoo ko, ku ci nekk di jël sa wàll. Moo tax askan wi sonn. Moo xëy moo tax ñu xëy jël suñu bor bi multiplier ko par 5 te askan wi yëguñu ko, sentiruñ ko fenn. Mais Sénégal gi boo jëlee bor bi yóbbu ko 18 000 milliards, nit ñi waroon nañu dox ci mbedd bi sax di ko sentir.
Dëgg la de.
Waxuma sentiru ay gis ay poche, sentiru ci poche. Koom-koom buy dox moo tax may wax. Parce que lan pàccoo bi la. Ñi yoroon nguur gi démb bërki démb alburaax. Ni ñu jekke fi mu ne nii, bu Sénégal jekkee woon noonu, non macha Allah. Est-ce que bu ñu ko élargir ci Afrique, ancien président africain ñoo ëpp xaalis ancien président européen yi ak am américain yi? Dañuy dem dëkki sax New York foo xam ne président ancien Obama instant yi ñu mu faa dëkk.
Est-ce que
Di jënd ay immeuble, di jënd ay kër yoo xam ne villa, jëndee ko ay millions de millions de dollars. Fan lañ ko jëlee? Ci suñu xaalis. Léegi ñun dañoo bëgg a ne continuer nekk population bu naïf, ku ñu tàccu rek boo faloo tibb ba doyal dem, ñu xaar tàccu keneen. Sénégal ci loolu lañ bëgg a continuer. Moo tax ma la am na loo xam bu ñu ko réglé wul wala ñu jàpp ci ñii fi nekk naan au moins commencé nañ ko 15 mois ngi di taw. Xoolal boo seetloo départ bi lu ñu daan wax, da ngaa dégg ñu naan diw ministre diw nijaayu diw la, ministre diw papaay diw la. Ba ñu xëyee commencé déclencher menacer plainte, ci la ñëpp noppi. Parce que dañoo jàppoon ni ñoom nañ doon defee, ñii bu ñu ñëwee noonu la ñuy defee. Seetaan naa interview sœuru Ousmane Sonko, mu ne ñoom liñ daan am ci Ousmane avant mi falu sax moo gën bi ñu ko amee fii.
Fii la ko defee
Moo gën bi mu faloo, maanaam avant mi falu leen ëppaloon njariñ. Pour te dire, pour Sénégal yi mën a comprendre que ni ñii fi toog réew mi la ñuy liggéeyal. Léegi nag ñun Sénégalais yi ñooy comprendre leen kii liggéey réew mi ak ki nga xam ne bëggul lu toog ci kaw mën a jekk ak ay njabootam. Moo tax bu Touba tawee sax, bu tawul ak bu tawul yëpp mu dugal ay vidéo naan Touba taana. Ci yooyu lañ nekk, ci yooyu lañ nekk naan ñaar ñu jubóowutuñ, doon nañ xeex pale nangam ak nangam pour jaxase xelu nit ñi. Ci yooyu lañ nekk, na ko Sénégalais yi xam. Bis bu opposant bu sérieux génnee, man dinaa taxaw fi ni opposant diw ko sérieux la, mais gisuma ko ci.
Très bien.
Ñenn ñi falu woon bëgg faluwaat la, ñenn ñi doon jël te doyloo guñu la, ñenn ñi maa ngi ñi àndoon dañoo falu bàyyi ma la. Mooy ñu ngay dégg fan yi ay bugaar ak ainsi de suite, parce que lan joxuñu la poste. Kan moo la digoon poste? Nañ taxaw ni diw ma dig poste. Nga gis ay maître Moussa Diop nekk ba France di posté ay vidéo ci ñoo xam ne yow yaa ànd ak ñoom xeex bañ falu, parce que toog nga toog dara yëngatuwul, coow li bari. Nañ ñu dimbali.
Moom wax sans limite télé état la.
Réew mi.
Nee na sans limite télé état la. Nee na sans limite télé état la.
Non, nee na sans limite télé état la.
Ok.
Waaye léegi li ma jaaxal.
Léegi wane lu baax mooy tax ko doon.
Non, dama koy laaj.
Oui.
Moom bi muy bokk Diomaye président, sans limite télé lan la woon?
Ah.
Moo tax man la xam nga Sénégal lu ñuy jaawale.
Doy na waar kay.
Man su ma gisee politicien buy défendre yenn yi, damay arrêté ay vidéo il y a 2 ans, 3 ans, xool lu mu ci doon wax. Moo tax sànq bi ma gisee photo bi, li ma njëkk a def damay xool, ma xool déclaration Thierno Bocoum yi mu doon wax ci Macky Sall. Tey mu taxaw ak Pape Malick Ndour ak Abdou Mbow di photo di ree. Ma ne ah, démb bokk ñoon position, tey ñoo bokk position, kon dañuy ànd. Principe bi dañ koy teg ne bu ñu xeexee pare ngeen xool ko ci nekk lan lay jël.
Mooy photo bi nga gis sànq, mais du fi amee. Sénégal yeewu nañ de. Politicien bu yaakaar nag sénégalais yeewu ñu la yaa leen gën a muus, non, subaa ngay comprendre.
Très bien. Alors dafa am benn jotaay boo xam ni man analyse mu ci bëgg dëgg-dëgg amaguma ko, mooy jotaay premier bi Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha.
Waaw.
Oui.
Xam nga bi Serigne Moustapha doon wax ci Ousmane Sonko ca gàmmu ga.
Gàmmu ga.
Dama wax ne moytu leen koo xam ne bu la gëjee gis mere la. Am na foo ko toll. Sëñ Moustapha ànd naag ko ne nga xëy bàyyi ko lijjanti wala sax. Mais boo gisee ne mu waxee keroog, donte ni kilifa la, ça veut dire que ni ki mu toog ni gëj na koo gis wala daf ko wan ginnaaw. Am na fu mu ko tolloon. Kon bu ñu waxtaanee juboo. Lu ci des mooy PUR, parti politique PUR, législative yi ñu génn, PUR dana dem élection moom donc am ay député. La moo tax ren amul député? Parce que dafa am ñu ñu àndal. Est-ce que par exemple ni nga xamee PUR, donte ni parti politique la, discipline bi nga leen xamee ak nangu kilifteef gi nga leen xamee, est-ce que dëppoo na ak Barthélémy Dias mais taxaw naa su ngeen tuddee diw ma nangam tànn ndeyam, man nag ku ma ci tuddati diw ma nangam tànn ndeyam? Est-ce que discours boobu collé na ak image mu sëñ Moustapha Sy? Am déet?
Très bien.
Discours bi Sàmm Sa Kàddu doon campagne, est-ce que PUR ñu ngi ci doon gis seen bopp? Foofu la mbir mi nekk. Bi ci des, intercoalition boo koy créer dafa am logique bu mu war a am ba mu doon coalition contre nature. Man temps yooyu gis naa ko ñu bokk PUR, xamoon problème lañu amoon. Parce que xam nga boo defee intercoalition mooy yenn dëkk yi liste ba fa gën a fort ngay jàppale ci opposition. Par exemple bi ñu demee Saint-Louis, liste Macky Sall lañ doon jàppale, mooy takk wàllu xawma. Man de je connais des gars yoo xam ne PUR lañ bokk à Saint-Louis, nga xam ne problème lañu amoon, mënuñu téye bulletin Macky di génn ak moom ci mbedd bi, pour te dire. Yaa ngi dégg? Mi ngi noonu. Léegi nag dox nañ ba fii. Léegi nag il faut nag ñu xam benn affaire. Eggaguñ ci ay réconciliation politique. Am na lu tàbbi ci kër gi, dëj am na fa, ñu leen koy jaale bu baax a baax. Ñii ñoo jiite réew mi te sëñ Moustapha Sy c'est quelqu'un dans ce pays. Ñu dem fa jaale ji ko, rafet na. Te nag compagnonnage PUR ak Pastef du lu bees. Est-ce que ma ni base yu Yewwi Askan Wi c'était PUR, Pastef ak Taxawu. Te Yewwi Askan Wi boo dee xool mun naa ne bu siège Macky bi yëngoo ñoo ko yëngal. Kon c'est-à-dire compagnonnage la boobu sore sori. Te PUR bokk nañ ci rare parti yi nga xam ni seen ligne de conduite joué na ci lu bare bare ci ascension Pastef. Ñu bëgg ko ñu bañ ko. Parce que Pastef bi mu nekk opposition bu amee parti bu mu gënoon a jege PUR la.
Très bien.
C'est pas pour rien seen journée yi bari bari bu ñu ko daan lancé, surtout bi ñu doon def Guédiawaye, Ousmane Sonko moo nekkoon invité d'honneur presque. Kon am na ci loo xam ne mën nañu egg ba fii, mën nañ cee waxtaan. Léegi nag choix politique yi am parfois day indi yenn kii, mais nag il n'est pas trop tard.
Très bien. Alors ñu dem ci kàddu yi nga xam ne moom Amadou Ba, honorable député, daal dina ko yëkkati. Oui, sànq ca RTS, Amadou Ba critique la disposition juridique qui éteint.